ومنزل الشفاء والدواء، حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل.
Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fas yéene indilaat yenn ci ay bërëb yi nga xamante ni kii di Cheikh Ahmadou Bamba bokk na ci ay jaar-jaaram, ñu xàmmee ko ci, xàmmee également li nga xamante ni doonoon na ay njàngaleem yoo xamante ni jotoon na ko def bi mu jaaree ci bërëb bii ñu nekk tey. Xàmmee nañ ko bu baax a baax a baax. Bërëb bi nag tey ñu ngi koy wax Guy Ziar. Fii la Guy Ziar bi nga xam, guy gi nga xamante ni tey maanaam mën nañ ni centenaire la, ëpp na lu am na lu ëpp 100 at di dem. Guy gi am na ko. Tey ñu ñëw fi nag di waxtaan ak kenn ci ñi nga xamante ni war nañu mën a wax tuuti ci li nga xamante ni moom moo di guy gi, naka la taarixam demee, kii di Cheikh Ahmadou Bamba bi mu fi jaaree, lan ak lan ak lan la fi jot a def.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu itam doxin wi nga xamante ne tey Dakaractu def na ko, muy chaîne bu am solo, di site internet boo xamante ne itam jàmbaar lañ lool. Waaye li nga xamante ne def nañ ko itam mu munaasabaak méngoog màggal Tuubaa gi nga xamante ne jublu nañ ko lool itam, mu nekk initiative yu am solo, macha Allah. Ginnaaw boo xamante ne nuyu nañ ñëpp te rafetlu doxin wi itam, ginnaaw bu ñu rafetloo doxin woowu noonu, dañuy ñëw rek ci dëgg-dëgg li nga xamante ne mooy mbirum guy gi.
Mu doon benn ci ab bërëb yi nga xamante ni kii di Cheikh Ahmadou Bamba daal dina fay amal ab jaar-jaar. Tey Guy Ziar nekk fii ci Mbal ci diwaanu Touba, di dalal ay junni junni taalibe.
Doomu aadama yi itam, fépp fu ñu xam njariñ rek, ñoom Yàlla subhaanahu wa taala da leen di xiirtal ñu fiy ñëw di def ay ziyaaraat yu am solo. Daanaka mees naa wax ni addiyee ji ñu fiy tàbbal sax, xaalis CFA rek du ci yem, yeneen xaalis ci yeneen pays yi dañ ko ciy gis, nga xam ne kon ñu fiy ñëw dafa bëri lool. Xam naa ñu gaawantu foofu rek sànni benn kàddu goo xamante ni wax dëgg Yàlla, saa boo xamante ni ñu ngi def yu mel nii itam dañ ko ci sànniwaale, muy dañoo bëgg barab yu mel nii, ginnaaw bu ñu leen waxee ngëneel li, wax leen taarix bi, wax leen solo si mu am, ñu daal di ñëw nag ci li nga xamante ni mooy nan lañ ko war a ziyaare ngir mën a jariñ. Jëmmi barab yi nag dafay barab yoo xamante ni yu mat a ziyaare ji la, ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ni dafa tëkku ñi nga xamante ni dañuy romb miracle mi te duñ ci fàttaliku dara, te duñ ci ziyaare, te duñ ci am benn itibaar. Moo tax muy wax ni wa ka'ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Ñaata ci ay kéemaan ngeen di romb ndeyjoor ak càmmooy te du ngeen ci fàttaliku dara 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 dara. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin, lahum fi qulubihim laa yafqahuuna biha wa lahum a'yunun laa yubsiruuna biha wa lahum aadaanun laa yasma'uuna biha ulaa'ika kal an'aami bal hum adall wa ulaa'ika humul gaafiluun. Foofu bu dee ŋàññi nit ñi nga xamante ni dañuy romb li nga xamante ni mooy kéemaan yi te duñ ko toppatoo, lu mel nii moo waral muy koo xamante ne romb na guy gi, xam ne fii sëñ bi jaaroon na fi, mu nekk barab boo xam ne barab bu laab la, bu mat a ziyaare, waaye nekk koo xamante ne moom xolam amul sentiment ci jaar ci barab yu mel nii. Ñu mel noonu, Yàlla subhaanahu wa taala da leen tëkk bu wér a wér. Barab bi bokk na ci barab yi nga xamante ni doon na fi ëppal ay tànk ba buubu ja bi mu déggee ni mbokk yi ñu ngi wër sëñ bu mag bi fii la tegtale daal ni am na foo xamante ni guy goo xam ne maa ngi koy gis mu fay dugg ak a génn. Am na góor gu ma gis kon bokk muy dugg ci guy goo xamante ne dafay dugg ak a génn, di sol lu weex, di kaalaw. Ñu ne ko boo watul moom lay doon. Ba ñu demee ba xam ni sëñ bu mag bi fii dafay faral di am ay tànk.
Donte sax ay junni junni ci ay taalibe ñu ngi fiy ñëw at bu jot, Guy Ziar tamit doon ab bërëb boo xam ni war nañ ko gën a sàmm, bu ñu sukkandikoo ci kàdduk kenn ci ay sëtuk Sëriñ Massamba Mbacké.
Garab gi nag am na léeg-léeg ay ëppal goo xamante ni mi ngi ciy faral di am. Li ñu bëgg daal mooy koo xamante ni ñoo nga fi benn nga yor sa dog Alxuraan di jàng fii, wala nga fiy wérdu, wala nga ciy xalaat, nga fiy xalaat li nga xamante ne mooy jaar-jaari ku baax ki. Lu mel noonu, noonu la ko Sëriñ Tuubaa leeralee ci wasaayaay. Te itam Sëriñ Tuubaa mi ko leeral ci wasaayaay itam, fatwa boobu noonu, noonu la ko waxee ni imaam al-Yaafi'i noonu la ko waxee ci téeram boobu ñuy wax Ar-Rawdu Rayaahiin. Su ko defee ki nga xamante ne nag dafa ñëw di dagg, di dagg, di dagg, di dagg, di bind turam, di dagg garab gi, kooku bu xalaatee, waaw, léegi exemple ku mel noonu logiqueul, loolu noonu logiqueul. Exemple bu defee noonu moom, àdduna bépp, waa Inde def noonu, waa Chine def noonu, waa Amérique def noonu, est-ce que guy gi dina des dara?
Garab googule ñu gën ko xam ci yenn ci ay bërëb yi nga xamante ni kii di ku tedd kii di Cheikh Ahmadou Bamba daan na fa amal ay mbind ak i njàngale yi nga xamante ni tey bépp génération dina ci war a mën a jëriñu.
Sëñ bu mag bi nag, li nga xamante ne mooy am mbindam dafa bëri woon lool. Am na ci bind yoo xamante ni bi ñu koy bind néewul mbind yoo xamante ni daf koo taxdiidal waxtu ba pare bind ko ci xasida ba. Li nga xamante ne mooy ay mbindam daal, mees naa wax ne bëri na loo xam ne bindee na ko fii ci ay taalif, waaye taalifaat yooyu nga xam ne moom la fa def tamit newut leen luñ taxqiiq daal di wax ni xasida sàngam sëñ bi fii la ko bindee. Waaye ñi nga xam ne ñoom la fi nekkaloon ci ay doomu aadama, ci ay taalibam nag, mees naa wax ni Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci. Ñi nga xamante ni tamit mës nañ ko fee gis ci barab bi mu fiy dugg ak a génn, ndax noonu tamit Buubu Ja nga xamante ne ab pël la woon boo xamante ni dafay sàmm, waaye itam daan rëbb, bokk na ci. Ndax bi nga xamante ni toll nañ ci wër sëñ bu mag bi, ci bi mu jógee ci jàkkay njeetara googu noonu, ci xew-xew ba ci amoon, mënuma kaa tudd lépp lépp ndax day nekk hors sujet, ba ñëw ci Daaru Salaam ba jébbal maam Cheikh Anta li nga xamante ne mooy taalibe yooyu noonu nga xam ne xaw naa jege 100. Ba mu duggee biir Touba di def gëstoom boobu noonu, def xalwaat yooyu mu doon def, dañoo wax ni barab bi bokk na ci barab yi nga xamante ni doon na fi ëppal ay tànk. Ba Buubu Ja bi mu déggee ni mbokk yi ñu ngi wër sëñ bu mag bi fii la tegtale daal ni am na foo xamante ni guy goo xam ne maa ngi koy gis mu fay dugg ak a génn. Am na góor gu ma gis kon bokk muy dugg ci guy goo xamante ni dafay dugg ak a génn, di sol lu weex, di kaalaw. Ñu ne ko boo watul moom lay doon. Ba ñu demee ba xam ni sëñ bu mag bi fii dafay faral di am ay tànk. Liñ mën a wax mooy sëñ bi jullee na fi li nga xamante ni mooy ñaari rakka ba taay, ay rakkaat yoo xamante ni newut farata. Loolu mees naa wax ni jullee na ko ba taay. Sëñ bu mag bi nag dafa bëggoon julli mbooloo lool lool lool, waaye nag bëggoon li nga xamante ni mooy rakka yoo xamante ni day jékki-jékki rek di ko julli, maanaam ay naafil yu muy def. Def na ko ci biir guy gii, ci li nga xamante ni mooy penku bi nii, ndax fii dafa mel ni woon, waaw, ci li fare penku fii dafa mel ni woon ab néeg, daana fi toog di taalife, waaye fële dafa mel ni loo xamante ni daf ko ab jàkka. Boo xoolee ni mu bindoo dafa mel ni néeg ak jàkka. Ci noonu tamit boo génnee ba ca penku ba itam, foofu itam nekkoon na barab boo xamante ni daana faral di naafila. Ci biti nga xamante ni ci penku ba nekk na barab boo xamante ni daana fa naafila, jàppoo na fa naafila na fa li nga xamante ni mooy jullig yor-yor.
واجعل صغيرنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يهين للصغير، واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا تحاسد.
Ban année nga commencé garder?
Yàgg na nag de, au juste jàppatu at bi nag, an yàgg na nag.
Yan année la yooyu?
Bon, est-ce que nekk ay avant 2009? Yàgg na de, jàppatu man at bi nag.
Yow bërëb jamono jooju nga fi nekk?
Waaw, jamono jooju laa fi nekk, yàgg na trop nag.
Bërëb bi yow maanaam ni nga koy toppatoo ak ni nga koy garder, naka la demee?
Fii boo fi ñëwee fii dama surtout dama naan la simmi say daal, boo simmee say daal nga dugg ziar. Kees gi nag mi ngi nii, imposé wuñ kenn pour nga joxe, yow yaay seet rek. Yaa ngi dégg, lu sa xol xonto kon nga daal di joxe ko daal, dégg nga. Parce que nag ma dégg ci baayam Sëñ Touba maanaam dafa làqu woon ba Sëñ Touba làqoo fii, maanaam fii am xiin gu métti guy ñëw. Sëñ Touba suñu borom bi daal di ñaan ne balaa xiin gi ñëw yàlla na ma yàlla may fu ma kerloo. Yaa ngi dégg, af noonu rek xiin gi ñëw, bunt yëpp ibbeeku, bunt yi ngay gis yëpp ibbeeku. Am benn góoru la pël buy sàmm moo ne am na góor gu xees pecc ku may gis. Yaa ngi dégg, si ku ñu si guy ga. Yaa ngi dégg, jamono jooju Touba àll la si li ma dégg. Yaa ngi dégg, après góor googu moo ko feeñal, góoru pël moo ko feeñal fii. Loolu nag moo nekkoon histoire, yàgg na fi di bind di ñaan ay xasaayit ak yooyu yëpp. Waaw, loolu moo indi nag histoire kuy ziar bi nag.
وعلي ما سهاب الكرماء ما أبلغ المسؤول بالدعاء ووفي المريض بالاستسقاء.